Ñu daal di ñëw ci li nga xam ne nag moom mooy mbirum Thierno Alassane Sall. Def naa ne amul ay kàddu, kon lim ñu war rek. Kon Assane, da ngay bañ ko la wax waxal sa xalaat, kon waxal sa xalaat laa lay wax.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Déedéet, parce que nee nga yow nu mu demee ngay bañ. Xaaral rek, xaaral.
Bee laa la wax bu français yi.
Déet, bu français.
Waaw.
Man bu français néew ma la waxal ni mu demee de, dama sa xalaat laa la laaj.
Ah, xam nga ko.
Macha Allah. Kon meilleur chroniqueur Assane Mesere bi nga xam ni Waa, diglu ma rek.
wax sa xalaat nee ma lii.
Waaw, nan la demee? Déet, yow yaa ni nan la demee ngay bañ.
Mais bu nekk rek te kii yi bokkuñu, benn bu nekk na nga ko ma ko war a bal bu nekk ni ma ko war a passé balu mbëkk ba mu ko raadu teree du ma arrangé.
Alaaj, gis nga ko, xam nga tey moom ñëw
Wax na dëgg de.
Balu mbëkk mu raadu teer.
Non, sooy wax na dëgg, bu ko raada teer balu mbëkk moom dafa préparé pour mbëkk, Nga bëgg koo raada teer baaxut, waaw.
Waaw. Jërëjëf. Kon mu ngi noonu, meilleur chroniqueur 2022. Waaw, 2023 bi nag xamaguma nu muy demee.
2022 23, 2022 23. Bu ko yàq.
Nit barki Yàlla, nee na balu mbëkk boobu ko raada teere, wax na dëgg de.
Fii yëpp ay balu mbëkk la ak ay raada teer.
Non, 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 sooy li ko bëgg a def jaaduwul.
Waaw, jaaduwul.
Balu mbëkk doo ko raada teer Nangu ko.
waaw. Waaw, nangu ma ko.
Te man Alaaji day jàpp, day jàppale Assane.
Non, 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 mais
caay caay.
Ku daaw ko wengalu, ku daaw ko wengalu war a mbëkk nga raada teer ko. Waaw, dëgg Yàlla mënu ma ci dara.
Looy mbëkk te sànni xanaa kay nit balaa wengalu kay mu xam nu muy demee.
Non, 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 sànni paas yi ngay dawee rek. Non, non, non.
Non, mais jour dëgg bala ngaa looy naaw te Xamu ko.
Hélas mii xam na li ma ko wax nga suyee.
Waa ñëwal.
Bu dawee Passe bal war ngaa xam ba xam kii de position mbëkk la taxawee.
temps baa ngay dem. Waa ñëwal, waa ñëwal, waa lii du ay mbëkk ak ay paas, diglu ma rek, ñëwal.
Waay.
Léegi Thierno Alassane Sall, borom xam-xam bu mag bi ci réew mi, loolu la gaa yi wax, borom xam-xam yee ko wax. Moom nag wax na, nee na daal ñaar ñi waruñoo bokk. Parce que ay nit lañuy wax dañoo seppee seen loxo ci xaalis bu salte, maanaam daal xaalis bu ñu moomul. Mu ne nag ñi waruñoo bokk ci élection yi. Noo gisee kàddu yooyu?
Waaw, élection yi moom ñëpp si war a bokk. Ñun Sénégal gépp ñoo d'accordoon ni Khalifa day bokk, Karim day bokk. Ñun ñëpp si d'accordoon, amul benn Sénégalais boo xamante ni taxawoon na ni Karim du bokk, Khalifa du bokk. Kon nag bu ñu demee ba tey jii bokkut ak waa opposition bi gis-gis, ñenn si waa opposition bi ñu bëgg ni non non, ñooñu dañ bokk, ay sàcc lañ. Duñ ay sàcc, buñ dee ay sàcc seetal nañ leen. Sàcc moom buñ ko seetalee rek set na si yoon. Bu ko yoon seetalee.
Dañ leen a seetal wala dañoo sàccul?
Ma ni dañoo seetal wala sàccul. Ah, ñoom daal ñooñu waxoon ni ñoom gouvernement bi ñoom ñooñu waxoon ni.
Non, xaaral Assane, xaaral.
Non, non, foofu bàyyil noonu.
Déet, xaaral. Yow da nga ne ay sàcc la waaye dañu leen a seetal.
Déet, waxuma ay sàcc lañ waaye dañu set. Dama ne ñoom ñooñu taxaw ñi ñii dañoo sàcc. Après ñu naan ah suñu xaalis, suñu xaalis, ñu ne ñii set nañ. Kon nag dañuy gëm di ñun ñoom ñi ko jiiñ lañu war a laaj ñii ñooy ñan.
Ma Ndiaye nee na Assane mën naa wax léegi leen génnaat ci léegi léegi.
Te Karim ak Khalifa, est-ce que ñoom bindu nañ wala bindooguñ?
Génn lan ci liste?
Bindu nañ ci liste bi, waaw.
Ñoom wax nañu ay candidat lañ.
Wax bindu laa wax.
Mais bala ngaa bind ñun la ñu validé la.
Déedéet, bindu xam nga yow tey jii bu fekkee kii da ngaa dem bindu ji ba pare.
Karim moom bindu woon na bu yàgg fa mu nekk. Demoon na jël carte d'identité, seetaan nañ No bindi lu wóoru ma, mais seetaan nañ fi ab vidéo ci Jomet.
bees yii. Ah.
Mu ni ñu ni fa mu nekk dem na bindu
Ginnaaw bindu bi daal baar nañ ko, nañ leen ubbil ñoom ñaar ñu dem bindu ji rek. Doog a mën a bokk ci élection yi.
D'accord.
Joxe Waxuma ko de, joxe hélas.
Kon ñoom ay sàcc ñu seetal lañ. Alaaji, noo gisee kàddu yu Thierno yi? Dafa mel nee na ñii de seen loxo dafa taq, waree su leen a boole ci ñuy laaj am réew.
Am waa ji bi mu ne du ma lekk ceebu keccax, soo bi yaa ngi koy fàttali mooy waa ji.
Waaw, nan la nit di lekkee ceebu
Ne sama dignité, sama ngor mayu ma ko.
Waaw.
Daal de Kidira laa sant.
Waaw.
Li tax nga ree ko après bi nga ko gisee muy lekk ceebu keccax, du dama du ma lekk ceebu keccax rek boo tax nga ree ko.
Waaw.
Mais da nga ree, c'est parce que li mu tegoon ci table ji muy dignité ak li ñuy wax ngor. Moo tax nga ree. Bi nga ko gisee rek ay ree dalay jàpp parce que ni mu doon waxee dignité ak ngor. Tey jii ku ne peut-être dal na la. Nga gis ni sa doom pareen saay tooñut. Mais nga bëgg jàmm ne ko baalu ko. Mais da ngay gis ni xale bi day résister. Day bañ a baalu. Même buy wax baal ma sax du leer. Maanaam parce que dignité am bu boobaa moom ngay loolu quoi, parce que day yëg ni tooñul.
Dëgg la.
Ñii nag dañoo nangu ni. Parce que bu ñu leen nee jéggalu leen.
Waaw.
Ñu jéggal ngir ñu jéggal leen. Bu ñu nangoo jéggal rek kon nit ñi jàpp nañ ñi jëf am na. Loolu baaxul.
Si.
Waruñu amut luñ mën a teg ci taabal ji doo xamante ni bi war na mën a tax ñu taxaw di jéggalu, maanaam ñu di leen jéggal.
Ñoom ñaar.
Parce que dañu taxawoon ne amul. Mbir mi nga xamante ni bi moom lañ ñuy tuumaal nekkul loo xamante ni bi lu ne la. Ay sénégalais tamit ànd ak ñoom gëm ni liñ leen tuumaal amul. Tey bu ñu demee ba nga xamante ni bi jéggalu mi ngi ciy am. Wala ñu ne ñi ngi leen di jéggal grâce. Grâce boo ko dégg mooy jéggal. Ñu jéggal la. Buñ la jéggal dafa fekk tooñ dafa am. Moo tax ñuy wax ne Nañ leen gracier, nañ leen jéggal. Loolu waruñu ko woon a nangu, parce que bu ñu ko nangoo, ki leen jéggal, est-ce que askan wi jéggal na leen?
Mais bu ñu dégloo waa ji, moom nee na waa ji dañu ko woon bëgguma woon daal kii naa génn parce que kaso bi dafa metti. Déglu nga ko?
Déglu naa, déglu naa.
Farba. Farba.
Khalifa kay daa mas a lànk.
Compte ma sax ci waxu
Moom dañu ko woon daal bu leen fi nekk, bu dem leen ci rajo yi naan ni wax leen naa génn, naa génn, parce que ay grâce ak yooyu ko kaso bi dafa metti.
Waxu Farba sax du ma ci compter quoi, mais maanaam li xew rek ci laaya, parce que mbirum Farba mën na wax li fekk na am na leneen lu xewoon, comprendre nga? Donc jéggalu boobu moom mooy tax nit ñi ci seen jëmmi bopp duñ leen jéggal.
Man dañu leen waroon a setal, àtte setal daal.
Non.
Bañ leen a jéggal.
Waaw, loolu mooy
Mais Karim sàkk woon na loolu, Alaaji, lii ngay wax.
Waaw, mais mais da nga ciy dem ba mu sës.
Karim nee na woon ñu àttewaat.
Da nga ciy dem ba jeex. Am na loo xamante ni da nga ciy dem ba jeex parce que sa honneur la, sa dignité.
Karim loolu la Est-ce que lemuñu loxoom?
Non, amut lem loxo, mais lan lañ la tegal ci table ji? Bu dee dañ la tegal ci table ji ci dem élection, mais bu ko nangu, parce que bul nangu di dem élection ba noppi nit ñi di la xoolee bëtu Ku jël alalu réew mi ñu jéggal ko.
sàcc nga.
Looloo tax Thierno Alassane Sall li mu wax am solo. Man bu ma demee ba nga xamante ni bi nangu naa ne pour bokk ci élection yi, ñu ne ma sàcc nga, waaye nag dañ lay jéggal ngir nga nangu dem ci élection yi, loo xam ne man dama ko mës a bañ. Damay wax ne noonu dem élection jaralu ma ko.
Ok.
Donc képp koo xamante ni kii dem élection jaral na la, ñu salteel sa kii noonu ne jël nga alalu réew mi. Kooku est-ce que bu demee nar naa liggéey? Ah non, bu war, parce que li Thierno Alassane Sall wax.
Waaw, pourtant moo tax man la Karim sàkk woon na pour ñu attewaat ko, ñu atte
foofu la waroon a yem, point.
Bañ àtte.
Bu dut élection yi di élection yële. Mu ne man damay xaar ba bés buñ may àtte mu leer, may soog a dem ci ay élection. Mais du ma dem ci ay élection yoo xamante ni bii lii nekk ci sama der bi dina nekk ci sama der. Donc loolu la waroon a bu ko waxoon dana marqué ay points yoo xamante ni bi moo gën a lool. Mais bu demee ba dugg ci lii mu dugg, vraiment nekk na ci loo xamante ni bi baaxut.
Kon mën naa nekk tas ci seen.
Waaw, fan la ngay campagne? Boo demee looy wax nit ñi? Ñeme ngaa wax nit ñi ne dinaa sàmm alalu réew mi? Yow yaay kat. Nit ñi dañ lay xoolaat.
Déglu naa.
Am na yu bari yoo xam doo ko mën a wax sa programme, dinaa xeex ger. Yow mi taxaw mën yooyu yëpp di nga ko boole ci sa campagne.
Waaw.
Mi ngi la
Xam nga alaaji, bi affaire jubsee, yow da ngaa toogoon fii wax maanaam ay paramètres yoo xam ne buñ ca jaaree ñoom ñaar mën nañoo bañ a bokk. Am gis naa ay chroniqueurs yoo xam ne mën naa am jaaruñu ci mbedd mi nga jaar pour wax li ñuy wax, mais jaar nañ feneen di jàngat, nee nañu Khalifa ak Karim seenu bokk sax wóoragut.
Wóorut de.
Waaw, loolu am na borom
Khalifa ak Karim ñoom xam nga lan lañ? Ay pion, te yëguñ ni ay pion lañ.
Ah oui.
Waaw, dañ leen di dox. Président Macky Sall benn jour la jàkkaar lool. Ku mu jàpp ni kii day dox muy dox. Waaye keneen ku ko moy jàpp na ni pion la bu muy dox. Bi mu soxlaa ñoom Karim ngir dox ngir génne leen géew bi, da leen a génne jeu bi. Bi mu leen soxlawaatee ngir ñu duggaat ci jeu bi, daf leen a utiliser waat di jouer. Léegi li mu leen di utiliser noonu, ñoom bu dee dañoo jàpp ni ñoom ñoo am solo ba tax mu indiwaat leen, nax nañ seen bopp. Parce que bi ñuy gën a am ay nit, Sénégal yi gën leen a jox bopp, boobu la leen nappaaje. Kon wan na leen ne yéen ñii du ngeen ay joueur, ay pion ngeen.
D'accord.
Bi mu demee ba jàkkaarloo ki nga xamante ni ki day dox muy dox, moo taxit gis nga jeu bi changé na. Am na lu bari loo xamante ni bi bëggoon na ko def, mënatu la ne. C'est parce que lan? Bu doxee pion bi, kii dox pion bi.
D'accord.
Parce que président Macky Sall li mu waxoon ne danaa jël opposition bi fexe ba dootu ñun kii. Loolu réussir na ko, bu kenn wax ne réussir ko. Parce que li mu xamee woon opposition ak ni opposition waroon a doxee, nappaaje na leen. Li mu jàkkaarloo nag la xamut lan la.
D'accord.
Moo tax ma ne bi mu ñëwee dafa jàkkaarloo koo xam ni xamatu ko, xamatu nu yëf yi war a doxee fii.
D'accord.
Parce que règle de jeu yi mu xamoon fële yëpp pour jaar fa pour nappaaje kii, jaar nañ ci muntane.
D'accord, aywa.
Donc loolu la.